Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñuy déglu ak dañu seetaan, seen mbokk la Serif Bousso. Ma fas yéene ñëw tey ci lenn ci jaar-jaari Serigne Ibrahima Bousso, lu mel ne càllala gi mu bokk ak ganek àddunaam akum njàngam ak xidma yi mu def ci kaw suuf. Njëkk ci fi mu bokk, mu bokk ci ahlu Mbusoobe, ñu gën leen a xam ci ay surafaaw. Danaa ko leeral ndax Sëriñ Masamba Faati moo ko meññi. Sëriñ Masamba Faati moom yi Sëriñ Mbusoobe waajuram, Sëriñ Mbusoobe Mabuso Awa Mbaay mooy waajuram, Mabuso Awa Mbaay ma tabaraay waajuram, ma tabara Buso mooy doomi Amaat, Amaat di doomi Xali, Xali yi mooy sëtub Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ci sërif yi la bokk. Côté waajuram mu jigéen mi ngi tudd Soxna Xari Buso, bokk ak sëriñ moom it ana ko ko meññi Sëriñ Saa Buso moo meññi Soxna Xari Buso, te Sëriñ Saa ak Sëriñ Buso bi ñoo bokk waajuru góor di Mabuso Awa Mbaay, Mabuso Awa Mbaay Matabara Buso, Matabara Buso Amaat, Amaat Ali. Kon waajuru wu jigéen it bokk na ci sërif yi. Ñii ñoo seq Seex Ibrahima Buso. Mu gën a àdduna Daarul Alimul Xabiir muy ndaam, atum 1914 la feeñ jamono ci ëttu baayam Sëriñ Masamba Faati Buso. Bi mu amee juróom-ñaari at, waaye juróom yóbbu na ko ci sëñ bu mag bi, moo ko dalal alxuraanul karim ci loxoom bu sell ba, dalal nu yéeme woo xam ne kiimaan feeñ na ca, ndax sëñ bi ngi nettali ne keroog bi muy dem njaareem ba jub kër gi, daa xalaat ci xelam ne ak a neexoon Sëriñ Tuubaa wan ma ci boppam lu ma dul fàtte. Altine la njëkk ñëw kër sëriñ bi, yor yor bu dang mu siyaare ko ànd ak waajuram, waaye di ko xool xool yu tàng. Bi ñu génnee waajuram gëddu ko ne ko ëllëg bu ñu ñëwee doo dugg, ni ngay xoole sëriñ bi dafa jéggi doy te sëriñ bi kenn du ko xool xooleen woowu. Ñoom dañoo wegoon Sëriñ Tuubaa. Talaata ja baayam del si bàyyi ko ci biti, waaye muy tuura xéewal. Waaye Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ne ko ana ngóor sa nga àndaloon démb? Mu ne ko mi ngi ci biti ne mu ne ko na agsi. Fi ñu nee na keroog ba Sëriñ Tuubaa nee na agsi nag, ci laa sar ci Sëriñ Tuubaa ba xamatuma lu dul moom, bëgguma lu dul moom. Nee na mu ne ko ndax dal na? Mu ne moom la bëgg ku ko defal day Mbàkke doo demee ba suba ci àllarba ji nga andi ko. Nee na ba mu xëyee àllarba mu ñëw, sëriñ bi jël ko ci boppam fotoog moom ci néeg, dindi kaala gu mag gi ngeen xam dañ ko tënk rek teg ko ci suuf, ba dalal Cheikh Ibrahim waxal ko ba mu man mu kaala woowaat doogo woowaat waajuram ne ko jël ko, ne ko alliwa ji nag bu mu lal suuf. Sëriñ Masamba Faati jaar marché xotti ndima ñaw ca ñaw ko def ko ngisee daal tey def alliwa ji, ndax li Sëriñ Tuubaa ne bu mu lal suuf dañ ko wegoon. Bu ñu génnee si Masamba Faati ne ko cey Sëriñ Tuubaa, la nga bëggoon ci sa xel ba xalaatoon ko day loolu la xam ci baatin ba defal la ko, waaye ñun ñii say waajur mësuñoo defal lu mel nii. Sëriñ Tuubaa bi ñu jógee ci géej gi booba daa fees dell, booba kaale gi moom kenn mësu ko gis. Sëriñ Ibra képp lañ ne lañ mën a xam ne moom la ko tekkil, mu gis faas yaag gis kanam xar kanam nga nee na sikkin bi day laal su ci romb daan gi mu toog da ciy las-lasi bi bind. Nee na xar kanam gi nag moolub Sëriñ Murtala la gën a nuróol, waaye faas yi da ko daa bàyyi noonu mu ànd ak sikkin bi rek comme ni Sëriñ Saliou doon def. Noonu la wax ci melokaanu Sëriñ Tuubaa. Nee na nekkutoon ku rëyit, ku tuutul lool waaye rëyut. Kon tënk ko. Ba mu delloo nag waaye juróom jox ko Sëriñ Moodu Xari magam, ñoo bokk ndey ak baay, muy jàngal Sëriñ Ibra ba yàgg njàng mi xaw a des. Sëriñ Mbàkke Buso jël ko nag yóbbu ko Mbaakol jox ko góor gu ñuy wax Sëriñ Ibra Binta.
Moo ko jàngal alquran ba Sëñ Ibra mokkal. Keroog ba muy tàggoo, góor gi daa jooy ne ko: "Ah, su ma amoon sañ-sañ dama lay téye, sant naa la, gërëm na la." Ndax Sëñ Ibra tërbiye gum tërbiye góor gi ba góor gi ne ko barke bi day lu ci ëpp moom yóbbu nga ko, donte samay doom a ngi fi. Loolu la ko wax keroog ndax bég ci moom. Bi mu ñëwee Sëñ Mbàkke it am na mbégte ci moom lool, ndax ne téye na ko waxtu 8 heures ba 3 heures wala 2 heures di ko nettali diggam ak Serigne Touba. Ne ko li tax ma koy def nag, damaa am contentement ci yow ba ma la yebalee Mbakol ba nëgë ni mosoo bind lettre naa ma dara dinaa metti wala nii, dangaa toog rek jàng la ma la sant nga def ko. Te daara ji Sëñ Ibra nee na jombas lañ daan añee kareer. Mu ne ko moo tax ma lay sant. Ba mu fa jógee nag, magam Serigne Modou Khary jëlaat na ko jàngal, di ko jàngal xam-xam, ndax Serigne Modou Khary daa jàngoon ba géeju, Serigne Touba ko defar moom it. Moom la Serigne Touba tàngalu ataaya, moom Serigne Modou Khary ne ko naan rek moo la ci wax. Jàngal ko xam-xam, mu jàng leen ci Sëñ Modou mu mag taw Sëñ Mbàkke Buso. Bi mu ne bi mu xamee li mu war a xam ci xam-xam nag, Sëñ Modou sampal ko daara nag ci Gédé, muy jàngale. Jàngale na 60 at daanaka yu teg. Jàngal nay Mbakke Mbakke, jàngal nay Buso Buso, jàngal nay Cheikh, jàngal nay taalibe. Te loolu la nekk di liggéeyal Yàlla, di jàng, di jàngale, di bay, di dunde. Waaye nag joxoon boppam Cheikh Abdoul Qadir, jaxasoo ak moom lool, saahir si lool sax ak baatin bi ñu jaxasoo lool. Ginnaaw bi nag magam ji ñuy wax Cheikh Abdoul Aziz Bousso nekkoon Mbirkilaan, yor baatu murid yi, yoraale barabab Naawel. 1975 sëñ Abdou moom mi wàcc la ko Cheikh Abdoul Ahad jël nag indi ko Mbirkilaan, jox ko baatu murid yi, joxaale ko Naawel, ne ko dee ko saytu, ne ko fa sëñ Abdou fare woon murid yi na nga fa fare, fa murid yi fare woon sëñ Abdou nañ la fa fare. Ne ko wa maa ala rasul ilal balaaq, li ma bàyyi Tuubaa gii moo tax ma yóbbu la Mbirkilaan. Anamu sëñ Ibra bu kenn dégguma, waaye ku ñëw na la ca fekk. Mu toog ba 1979 mu bindu lettre yónnee ko, ne ko nag damaa bëgg nag ñu yeesalaat barabab Naawel, ràpp na boole ko Mbakke Kajoor ak Deqale. At moomu la Sëñ Abdou Lahad publicité ci rajo bi ñëpp di ko dégg, kenn ku ne wax ka fa nekk daan na Naawel nag Ibrahima nga fa, kuy wax na ko wax, kuy jox na ko jox. Liggéey boobu baatin feeñ na te bañ demee ba nga xam ne kuulee moo ca des, nit ñi mel ne ku tàyyi ne dañoo bëgg daal bàyyi ba nawet bi wàcc ñu doog ko àggale. Sëñ Ibra ah nañ ko àggale, ñu xaw a dëgërante, mu ne buñ ko àggalu de ñun duñu am nawet. Ñu yaakaar ne wax yi daanu kat la, ñu bàyyi noonu ci ba yi wër Mbirkilaan di wër di wër ba anaata ñëw ba ji ba terew. Ñu naa sëriñ bi nag li mu waxoon fi ne moom tey na xel, ñu di gaaw dajale def ab som daal koy ne nañ ko jàpp bis kuule ko, mu ne ah buñ ko kuulee rek mu taw de. Keroog bañ kuulee ba ca ngoon takku sànja foo jaar ci dëkk bi am ndox la. Ñu ne ko noo def? Mu ne dara, damaa dem ci moom nag buñ la xadur bu mu taw rek. Keroog waaye nag kiimaan googu ci maam Asta Walo Mbàkke. Noonu la yore baatu murid yi ni ko Sëñ Abdu Lahat waxe woon, samp fi ay dayira di bay tooli àllarba di yóbbu, di dajale ab dundub waa bar sax di yóbbu dugub ak xorom, lépp muy def ci ay oto di yóbbu. Yut ne ko Sëñ Abdu Lahat ba jóge fi, mu yit ko Cheikh Abdoul Qadir at mooma yut na ko maintenant la fi toog. Ba fi Cheikh Abdoul Qadir jógee mu koy yut Sëñ Saaliw, ba Sëñ Saaliw fi jógee mu koy yut, ba Sëñ Alaaji Baara toogee mu koy yut. Ba at mi ko mujj jox Sëñ Alaaji Baara, Sëñ Alaaji Baara daf ne Sëñ Xabbaan day bëgg naa nga gën a waxtaan ci Sëñ Ibra moo mu fi indi addiyee dugub ji, ndax ab 100 atam mat na ci taxul mu wàcc. Kon xamal murit neen bu wàcc doon am na ñu ne mu wàcc na, waaye yoonu Sëñ Tuubaa amul wàcc, xanaa faatu rek. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin ji Yàlla waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yoonu murit. Keroog loolu la Sëñ Xabbaan seere. Ba mu fa jógee Sëñ Sidi Muxtaar toog mu yut ko ci ay Sëñ Sidi Muxtaar nag ci la ñiw ji boromam muy 2017 ci la wàcc liggéey moom Cheikh Ibrahim. Jaxasoo nag mboolem nag waa kër Sëñ Tuubaa yi. Sëriñ Fallu day nee na mas naa koo fekk fa nga xam ne mooy Daaru Manaan, ne ko fii ngay takkee ndomba tànk, fi nga koy tekkee, dama bëgg nga takkal ma ndombal tànk loo xam ne ëllëg si biir kenn du ko mën a tekki Mbàkke. Mu ko ci lu wér. Mu ne ba mu ko takkalee nag Yàlla may na ko lu mas a ñaan moom Sëñ Ibra mu nangu. Amoon na ijaaba lool, lu mas a ñaan rek Yàlla may na ko. Kon Sëñ Fallu takkal na ko ndombal tànk. Cheikh Abdoul Khadir Mas na nee na di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci koor, ci njàng moo xam ne ay dog yu sosoo la. Bañ wooree mu ne def naa ko addee Sëriñ Tuubaa, siyaara ji Cheikh Abdoul Qadir. Mu ne ko jàpp loxo, mu ne ko Ibrahima, sa liggéey ba Sëriñ Tuubaa nangu na ko. Nee loolu def na ko Cheikh Abdoul Qadir. Sëriñ Saalix biñ ko nettalee ci Ibra ni mu def ak waajur mu tedd wa, dana ñokket toog na ko ñaanal ma, yow loo ñaan Yàlla def ko, ndax ku tedd ka nga jëfal. Daa ne ko li nga ci am nag amul menn mag mu mës a dem njëriñ am amee ko noonu ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Saliou moo ko wax loolu. Sëriñ Sidi Muxtaar keroog bi mu toogee xalifa, Sëriñ Ibra di ko nuyu ji, biñ ñee ko kii day Sëriñ Tuubaa ko dala alxuraan, dana su met weer yi daan ne ku Sëriñ Tuubaa jëfandiku ci moom kenn du ko xoole ay weer ay bët, ne naa la nee leen ko jag ndax seen mbir jag. Loolu ko Sëriñ Sidi Muxtaar wax. Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te wér, mus ta dajeeg moom te yëkkatiwul hadiya teg ko ci loxol si Ibrahima ne ko yow damay xool Sëriñ Tuubaa ci yow, pas-pas bu rëy bi ne ci yow, Sëriñ Tuubaa laay xool ci yow, donc da ngaa bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi leen di xoole yoon wi. Musu ko dajeeg moom jumaa jeeg fu mu ko fekk rek poosam dem na ci loxoom, du wàññi la mu koy jox, day sëq rek jox ko. Loolu Sëriñ Muntaxa dana ko defal Sëriñ Ibrahima Bousso. Noonu la jaxasoo nag mbooleem ñi nga xam ne dañu leen tudd di tudd yoonu islam mu yeneen kër diine yi ci dëkk Mirkaan, noonu la jaxasoo moom ñëpp, waa jaamal, waa kër gu mag ñu wax waa kër si Alaaji Abdou Aziz, waa Ñaseen cere ba ñu nekk fi ñëpp dañ ko wegoon loolu, bëgg ko ni lan yàlla ji nekkoon ci moom ak pas-pas bi. La Sëriñ Tuubaa waxoon ne fu ngeen dégg mu génne ci làmmiñam ne laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah, jàpp leen ko muy seen mbokk. Noonu la defoon ba noonu wutoon kenn ndax woote Sëriñ Tuubaa daa bëggoon Sëriñ Tuubaa ba li Sëriñ Tuubaa wax rek moom ca la nekk. Bëggoon ñëpp nag, waaye xeet li ñu bari ci lan jaaxle koo amoon, moo xam wàllu ñaan la mu ñaanal la suñu borom saafara ko, wala wàllu njël mu la fa nekk mu foog ko jox la. Nekkoon ko tab ab tabe lool, daw denc dara, lu bëree ko daan dikkal, waaye bu fi financé du fi yendu, bu fekkee dafay xëy si du fi yendu, bu financé bu xëyee du fi yendu, noonu lépp da koy joxe. Boo ko waxee mu ne benn compte banque la am mooy Serigne Touba, du maxe du rab duñ ko sàcc. Kon noonu la meloon taxawaayam Serigne Touba. Lii daal mooy liñ tànn, dañ ko tënk nag, waaye carrière am ëpp na loolu. Yàlla defal ñu dégg ak topp, yàlla fayal ñu ko ci barke Xaadimu Rasuul. Ginnaaw bi nga xamee nag dem na ba 2012 nag, li tax barab bi mel nii moom la ñuy tëjee. Sëñ Idrissa Ndiaye Cees la dëkk, waaye di ko bëgg ma soxla Mbàkke, fonk ko lool, yaakaar ko, ñëw laaj ko ndigal, suñu jox ko ci mu def ko ni mel nii. Waaye keroog ba muy laaj ndigal baatin feeñ na fa, daa ñëw damaa bëgg liggéeyal ma soxla Mbàkke, ba ñuy waxtaan yàgg suñu ñokk ne ko yow ko Sëñ Tuubaa ne yaa koy liggéey mu àgg. Loolu keroog kenn musu koo gis, te keroog la ma sa gis Sëñ Idrissa, Sëñ Idrissa ne keroog la ma sa mu nuyu ku sant Buso. Xoolal loolu ni mu yéemee. Ba fi Sëñ Ibra jógee nag, Sëñ Sidi Muxtaar daal di bindub lettre daan ne Sëñ Abdou Xaadir Buso mii taw Sëñ Ibra na wéyal liggéey ba ca naaweel di saytu barab ba ak lu ci aju, teg naa ko ci loxoom. Sëñ ji li yokk ko ajuma june mu jàng fi kaamil, def fi ay berne, ñaanal fi jullit yëpp, suñu borom defal leen tawfeex, def jàmm ci réew mi. Loolu la ñuy liggéey naaweel. Mu tax fan sëriñ man mi wax ki wax ak yéen nag mooy sëriñ Massamba Bousso, si di doomi Sëñ Ibra Bousso, mu tuddee ko waajuram, maa ngi ci barab bi di ko saytu li ci war di ko def ngir ndigalul Sëriñ Tuubaa loolu jaar ci Cheikh Ibrahima, jaar ci Sëriñ Jili, ñëw ci ñun. Kon ñu leen di sant leen gërëm bu baax, wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.